Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi, doxee ko Réew mi Quotidien mi xëy fësal ci xëtam bu njëkk, mu ne bombe foncière au Sénégal, la liste rouge de la DGID, maanaam liste rouge ñi nga xam te ñooy salfaañe littoral boobu Sénégal. Mu ne nag loolee bu nga tàmbalee ca Ndakaaru jàpp Saint-Louis, jaar biir Géejawaay, Lac Rose, Mbour, Thiès ak yeneen i gox. Réew mi Quotidien noonee la ko fësale ci xëtam bu njëkk. Teral Quotidien nañu généralisation de la DPI, tout départ le 1er mai. Mu ne nag lii di wàllum DPI daal ni ki le 1er mai bii ñu dëgmal ca la wax a tàmbali, daal di koy fësal ci xëtam bu njëkk. Waaye tam ci biir Teral yéenekaay ba léegi, lu jëm ci wàllum l'accident yi nga xam te nii moom moo am jamono jile ci biir réewum Sénégal, ana kan moo ko nara daal di xeex ci biir réew mi? Teral Quotidien samp laaj boobu lee. Le Soleil yéenekaay nañu Madina Gounass, l'odyssée du fondateur di Daaka, dikkaat na ci li nga xam te moom moo di cosaanub Daaka boobu Medina Gounass, ana kan moo ko def ak ci ban at lañ ko tàmbali, an nag nan lañ ko daal di commencé. Le Soleil yéenekaay xëy na nag ëbb ci xët bu yaa daal di ciy defub jàngat. Visite de travail, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye à Bissau aujourd'hui. Ni ki tey jii nag la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye war a dem foofee ci Guinée Bissau, war a seeti ki nga xam te moom moo di naataangoom booba di Umbalo Sissoco. Noonee la ko Le Soleil yéenekaay xamle. L'Indépendant ne ñu nag Médina Gounass exprime sa gratitude au Wade. Ñi nga xam te ñoo di njabootuk Abdoulaye Wade daal, waa Médina Gounass ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Noonee la ko L'Indépendant fësale ci xëtam mu njëkk, daal di cey wone nataalu njiitu réew ba woon Abdoulaye Wade ak doom ja di Karim Wade. Waaye tam ba léegi L'Indépendant ñëw ci ngan gi nga xam ne nii njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na ko amal foofee ci Guinée Bissau. Vox Populi nañu nag après la corniche, Diomaye étend la suspension des procédures domaniales et foncières. Gannaaw ba mu jógee ci corniche bi ak li nga xam te moom moo jàpp bande des filao, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag mu ngi wëyal ba léegi di dakkal liggéey yi nga xam ne nii ñu ngi koy am ci wetu géej gi te nañu koy defee jaarul yoon. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye woy na kon di tere lu ni mel ba léegi. L'accident yi bëri lool ci réewum Sénégal ci week-end bi ñu génn. Vox Populi xëy na nag daal di ci indi ab jàngat, mu ne nag beneenu biis Tata moom moo daal di këpp nag, 23 nit ñoom ñoo ci am ay gaañu gaañu, 10 ya nag gaañu gaañu yu mitti mitti la ñu am. Noonee la ko Vox Populi daal di xamle. Les Échos yéenekaay dikkaat ci accident boobee nga xam ne ni daal dinay am ci kanamu magasin bi nga xam te moom la ñuy woowee EMG nekk ca Castor. Mu ne benn nit moo ca faatu, 23 nit ñoo ci gaañoo, 10 ya gaañu gaañu yu mitti mitti la ñu am. Lu jëm ci wàllum litige foncier ak liggéey yi ñuy amal ci biir corniche bi, Les Échos yéenekaay nañu nag kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi mu toll nii lépp la dakkal, lépp la daal di taxawal, kenn mënatula continuer sab liggéey, ndax nag daal dina jëlub dogal nag ngir ñu bàyyi liggéey yooyee ñuy amal ci littoral bi. Noonee la ko Enquête Quotidien yi tamit xëy daal di xamle, mu ne construction sur le littoral, Diomaye Faye casse tout, lépp la toj, daal di wane ci xëtam mu njëkk ak ndaraan nga xam te mu ngi ci wetu géej gi fi mu toll nii ak liggéey ya ñu fa amal. Le Quotidien yéenekaay dikkaat ci mbir moomu lee nga xam ne nag moo ñeel wàllum procédure domaniale et foncière. Mu ne les victimes dans de beaux draps, maanaam ñi nga xam te ni jamono jilee ñoom ñoo doon tabax foofee ci wetu géej gi ak ñoom mën di doon. Fi mu toll nii nag boo moytuwul danañu am ay jafe-jafe, ndax nag Le Quotidien yéenekaay mu ne ñu nag la mesure touche de zone, mu ne nag loolee mu ngi tàmbalee Dakar, Thiès jàpp Mbour ak Ndar Géej. Le Quotidien yéenekaay xëy def ci ab jàngat bu yaatu yootu. Si du Quotidien nañu nag lu jëm ci wàllu woowee di litige foncier ak accaparement du domaine public maritime, mu ne Diomaye marque ses empreintes, wane na boppam de. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina dakkal lépp li ko dale Ndakaaru ba Saint-Louis. Mu ne nag nguur gu bees gi daal fi mu toll nii tàmbali nañu liggéey ba. Kii di ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko nag xoppoon na ñi nga xam te ñoom ñooy tabax ci biir géej gi, ne woon na leen saa bu ñu jëlee nguur gi dañu dakkal yooyu lay liggéey. Ci biir Le Public yéeni kaay ñu gis ci nataalub activiste bi di Pape Abdoulaye Touré, moom nag daf doon sàkku ndimbal ngir daal di fajoo. 20 million ci suñuy koppar moom la soxla woon. Journal bi dañu jot na am nag luy tolloog 7 million ci suñuy koppar. Njiital parti politique bii di ACT moom nag mu ngay woo Sénégalais yi ñu daal di am rek ak négandiku ak xaarandiku, maanaam patience ci nguur gu bees gi nga xam te moom moo fi nekk. Noonee la ko journal bi di Le Public daal di xamle. Le Réveil yéeni kaay xëy nag dikkaat ci li nga xam te moom moo ñeel nañu yore kër gi di Dakar Dem Dikk. Ñu ne day njiit la, daanaka gestion ba daal lu jëm ci wàllu ay jege ñaalem rek ñooñee lay sedd, ñooñee rek lay doxalal seeni mbir. Journal bi de Le Réveil Quotidien dikkaat na nag ci ay policiers yoo xamante ni daanaka 3 weer a ngi ni kenn fayu leen. Guy Marius Sagna ne loolee nag kenn waralu ko lu dul directeur général bu police ak ki fi nekkoon jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum biir réew mi di Antoine Diome. Noonee la ko journal bi di Le Réveil daal di xamle. Dakar Express dikkaat ci jéey ju am ci biir géej gi, mu ne nag ak gaal gu defoon ay migrants moo daal di suux, 60 ñoo ca nekkoon. Dakar Express nañu juróom-ñeent la ñu mujj daal di sowe ci biir. Témoin yéeni kay dikkaat na nag ci mbir mi nga xam te ni kon tey ji moo di coow ci biir réewum Sénégal ñeel occupation anarchique bu domaine public maritime. Le président Diomaye Faye vole au secours du littoral. Noonee la ko Le Témoin yéeni kaay daal di xamle.
Mooy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ne nag jël dogal dakkal bépp liggéey boo xam ne nii ñu ngi koy amal jamono jile ci littoral bu Sénégal. Loole nag moom daal dina koy xamle. Le Quotidien ne nag lépp la ñu daal di dakkal fi mu toll nii, amul benn liggéey boo xamante ni nii ñu ngi koy daal di woyal. Ñu mën ko liir ci biir journal bi di Le Quotidien. Bés bi yéeni kaay nañu nag lu jëm ci wàllum dakkalub liggéey boobee nga xam ne ni moom la ñuy amal kon ci littoral bi. Mu ne nag 100 000 problèmes, kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dakkal na liggéey bi nga xamante ni njiitu réew ba woon Macky Sall moo ko sumboon, di liggéey yëpp 100 000 logement ba nga xamante ni naaloon nañ ko ci biir réewum Sénégal. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na nag nañu dakkal lépp, nañu ko teg gum ci suuf. Lac Rose, Mbour, Mbour 4, Pointe Sarène, pôle urbain de Bambilor, Déni Biram Ndaw, Daga Kholpa, Saint-Louis. Mu ne nag loolee di gox yi nga xamante ni nit ñi tegoon nañ fa seeni gët doon tabax ci biir littoral bi, te njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dakkal lu ni mel. Mu ne nag loolee jël na dogal bi de, fi mu toll nii amul kenn koo xam te mën nga continuer. L'Observateur yéeni kaay moom itamit xëy na dikkaat ci mbir moomule mu ñeel nag wàllum suspension provisoire de procédure domaniale et foncière, Diomaye Faye et la bombe foncière. Noonee la ko L'Observateur yéeni kaay xamle. Mu ne le foncier, une matière conflictogène au centre de tous les convoitises. Mu ne lii di wàllum foncier bi daal mooy mbir moo xamante ni coow rek lay jur ci biir réewum Sénégal, te nag ñëpp a ko song jamono jile. Noonee la ko L'Observateur yéeni kaay xamle. Kii di expert di Kader Fanta Ngom moom nag mu ne nag lii nga xam te moom la ñuy woowee ay titre foncier daal, nguur gi mënu ci dara, ñi nga xam ni ñoom ñoo ko yor amul kenn ku leen mënal dara. Journal bi xëy daal di defub njàngat ci mbir moom. L'Évidence quotidien nañu nag lu jëm ci wàllum Agence sénégalaise de promotion touristique, Air Sénégal International. Mu ne nag ñaari direction ñoom ñoo daal di am foofee, waaye nag ñaar yëpp daanaka ci ay jafe-jafe la ñu nekk, amul benn boo xamante ni mu ngay doxal ca nañu ko xaare. L'État du Sénégal organise la suspension des demandes de baux. Noonee la ko L'évidence quotidien daal di xamle. Itamit ci lu jëm ci wàllum suuf si ñuy pasar pasare ci wetu géej gi, li ko dalee Dakar jàpp Mbour, Thiès ba Ndar géej. L'évidence quotidien xëy daal di indi ab jàngat ci mbir moomu. Lii quotidien nañu nag arrêt des travaux sur le littoral, qu'est-ce qui fait courir Atepa? Maanaam lan mooy dawloo Atepa Goudiaby moom mi nga xam te ne moom mu ngi wax ci mbir moomu le. Mu ne pourquoi Atepa qui annonce la nouvelle avant la publication du document interdisant les travaux sur le littoral? Maanaam alaan lan moo tax ki nga xam te moom moo di Pierre Goudiaby Atepa moom moo daal di bëral boobu lépp xibaar ci biir penc mi laata sax ñuy daal di wone bataaxal bi nga xam te ne jóge na ci biir kilifa yi? Lii quotidien xëy samp laaj ci mbir moomu le. L'As quotidien nañu l'État se penche sur le tong-tong de Mbour 4, maanaam nañu bëggoon a séddoo suuf sa nekk ci Mbour 4. L'As quotidien nañu nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina dakkal lépp, nguur gi jël na ay dogal ngir lu ni mel nag ñu daal di koy teg ci suuf. Libération yéenikaay ñëwaat na wax ci lu jëm ci wàllum contrat d'armement. Mu ne jeu de cache autour de Petit Boubé, maanaam coow loolee nga xamante ni ñëwoon na wàllum armement ak kii ñu fi doon tuumaal di Petit Boubé. Ñu ne nag kookee nit la koo xamante ni ay yoxum setul. Libération yéenikaay nag xëy na indiwaat ab jàngat bu yaatoo yaatoo ci lu jëm ci wàllum contrat d'armement boobee, koppare ñu ca dugal ak fa ñu ko jaarale, naka la mbir moom lay amee. Daal dinay xëy nag wax lépp moom Libération yéenikaay, ñu mën ko liir ci biir journal bi. Mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenikaay. Jërë ngeen jëf ci topp bi, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.